Alxaasu way aji jagoo bihi ci Yàlla. Moom sanaa un tagg la jaraa wow daw na min hindihi bàyyi ko fa moom taxalaa kawe na li zaatihi jëm ci jëmmam ja al muhazzamati jadi juñ màggal ay li mu ci namm bi nafsihi ci boppam. Ka xawlihi ni ki waxam ja laysa ka mislihi déddi mel ne ki Yàlla shay'un dara. Wama ak la nga xam ne xamida sante na bihi ci moom xabdu ab jaam saaxibaxoo moroomum jaamam. Wa zalika te loolee aydan ba tey raajixun aji dellu la ilayhi jëm ci Yàlla taala kawe na li annahu ngir naka moom huwa moom almunimu mooy aji xéewle ja ëllësi ja nga xam ne bi ni amatihi ci xéewalam intafaxa la jariñoo alxaamidu aji sant ja. Wama ak la nga xam ne xamida sante ne moom Yàlla bi ci moom xabda xoo jaamam ba taxalaa kawe na. Wa zalika loolee li ko waral mooy li annahu ngir naka moom huwa moom alfaa'ilu mooy aji jëf ja xaqiiqatan ci dëgg-dëgg naxu neex ma amul moroom alxabdu jaam ba. Wama ak la nga xam ne xamidahoo sant ne ko ko xabduhoo ab jaamam bihi ca moom bi jalaa ili niami ci way màggi xéewal yi. Wa zalika te loolu zahirun aji feeñ la. Sëñ bi doon na firi fatiha tàmbalee ci alhamdulillah ndax bismillahi rahmaani rahim moom wax jëñ sukkandikoo ci yoonu al imaamu Malik mooy bokkul ci fatiha ji niñ ko bindee ci njëlbeeni saar yi ci des rek noonu la mel tam ci njëlbeenu fatiha. Kon mu tàmbalee ci alhamdulillah. Alhamdulillah nee na mooy mboolem xeeti cant yi nga xam ne yent lañu yépp rek loo ci topp mu dellu ci Yàlla. Cant gu jëkk gi mooy gi nga xam ne Yàlla ci boppam moo ko sant boppam, moo seet ba xam ne yeyoo naa sant te moom rek moo mën a cant boppam na mu yelle, mu sante na boppam. Niki alhamdulilah ji nga xam ne moom la tàmbalee te yeneen saar itam tàmbalee cant googu niki alhamdulillahi lasi xalaqa samawati wal arda la saaru lan xam tàmbalee ak cant ga nga xam ne moom la sant boppam te saaru Kahfi tàmbalee ko ak cant gam cant boppam te saaru Saba tàmbalee ko ak cant ga nga xam ne moom la saaru Fatir tàmbalee ba tey ak ba mu taggee boppam ne man Yàlla duma moroomum kenn, kenn melul ne man, duma moroomum kenn. Loolu lépp cant la gu bàyyi ko ci moom jëm ci boppam muy genn. Ñaareel ba mooy ab jaam sant moroomum jaamam. Ab jaam bu santee moroomum jaamam lam koy sante ci dëgg-dëgg Yàllaa ko def, moom ki ñuy sant defu ko. Kon nag boo toppee cant googu mu dellu rekk ci Yàlla. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy Yàlla ci boppam wëlbatiku tagg ab jaamam sant ko, niki Ayyoob bu ko Yàlla taggee ca muñam ga ne ni amal Abdu innahu awwaab. Loolu ca dëgg-dëgg Yàlla moo sant ab jaamam, waaye Yàlla moom cant ga, ndax Yàlla tawfiixale jaam ba jox ko man-man ba mu def la ko Yàlla tagge di ko ca sant. Muy ñett. Bi ci mujj nag mooy ab jaam yëg ne Yàlla defal na ko lu rëy lii mu wëlbatiku sant Yàlla. Loolu moom nee na lu fës la, kenn ku ne boo seetloo xéewal goo am yëg ne Yàlla la ko defal nga wëlbatiku sant ko, loolu moom lu fës la, ku ne xam na ne cant googu Yàllaa ko moom. Wallahu baatub allahu nag xalamun xalam la liddaati ñeel jëmm ja al mustaxiqati yi aji yeyoo lil xubudiyati ñeel Njaam, maanaam ñeel ñu topp ko topp jaamu. Wa sababu kawnihi, sababu nekkam nga, mustaxiqan di ajeeyoo laxaa ñeel jaamu ga, kawnuhu mooy nekkam nga rabban di buur. Wa rabbu te ar rabbu almaliku mooy aji moom ja. Wal mamluuku te kañu moom xaqun àq la alayhi war ko ittibaaxu malikihi topp aji moomam ja. Wa huwa moom al mustaghni mooy aji doyloo bi nafsihi ci boppam xan xayrihi walis kudul moom. Wal muftaqiru tey aji aajowoo xayruhu kudul moom ilayhi jëm ci moom. Jamaxa boole na baynal uluhiyati diggante al uluhiyati nekk di Yàlla, war rububiyati aku nguur, maanaam doon ka amal sàkk mépp mbindeef te di ko toppatoo. Wal aalamuuna, al aalamuuna jamhu aalamin, jamhu aalam la. Wal aalamu aalam ismu jamhin lisimi jamhu la. Wax wate moom maa xadaahu mooy lépp lu bokkut ak Yàlla taxalaa kawe na. War Rahmaan, baatub ar Rahmaan huwa moom ëllësi mooy ka nga xam ne laa yantafihu du jariñu fi duniyaa ci àdduna ahadun kenn illaa bi nafsihi ndara ci ak jariñam. Wala yusibu te du jot dararun lor ahadan kenn illaa bi xadlihi ndara ci maandoom nga. War rahimu huwa ëllësi laa yanju du mucc ahadun kenn fil axirati ci alaxira minal xadaabi ci mbugal illaa bi injaa'ihi ndara ci ak musalam minhu ca moom mbugal ga. Wala yaqaw te du tàbbi ahadun kenn fii ci moom illaa bi xadlihi ndara ca maandoom ga. Ne boo ne alhamdulillah, baatub Allah ci boppam mooy wane jëm Yàlla ju tedd ji. Allah mooy jëmm ju sell ja yeyoo jaamu, ndax mooy jëmm ji nga xam ne moom ci boppam dafa doylu ci boppam sëkk, aajowul jëm ci kenn mbaa lenn, te nag lenn lu ne mbaa kenn ku ne aajowoo nga jëm si ci moom, dara mënta dem rekk wan ko gannaaw. Ar rabbu nag mooy ki nga xam ne moo sàkk mbindeef ba noppi di ko saytu, di ko toppatoo, di ko doxal. Kon Yàlla daa boole al uluhiyatu ak ar rububiyatu, mooy ki nga xam ne moo yeyoo moom rekk ñu jaamu ko, ndax moo sàkk lépp, moom lépp, te nag ku la moom ku ne war nga koo topp. Mu yeyoo nag ñu jaamu ko ndax li mu di jëmm ju sell joo xam ne dafa doylu ci boppam sëkk, aajowul jëm ci kenn mbaa lenn, te kenn ku ne ak lenn lu ne rek aajowoo jëm si ci moom. Kon loolu mooy alhamdulillahi ak baatub rabbi ji ànd ak alxaalamiin. Alxaalamiin jooju ca cosaan xaala mun la woon di firi rek mbindeef, nga xam ne xaalam moom lépp lu bokk te Yàlla rek dugg na ci. Biñ ko defee alxaalamoon nag te daa ca jublu li xelu rek muy nit ak jinne ak malaaka, dañu ne bu dee fi mu taxaw foofu ci Alxuraan moom lépp rek lu bokkut ak Yàlla dana ko ëmbaale ni nga xam ne moom la xaalam meloon ba ñu ko jam xoogut. Kon Yàlla mooy buurub mboolem mbindeef yi, li am xel ak li amul xel, la ca fés ak la ca làqu, lépp rek Yàllaa ko sàkk, moom ko, di ko doxal, amu ca bokkaale. Loolu mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman rahim ji ca topp nag la ne arrahman mooy ki nga xam ne képp ku jariñu fii ci àdduna moo la jariñ, ku fi mucc itam moo la musal. Koo ci xam ne nag loru nga, moo maandu ci yow bañ laa dimbale ba nga loru. Yàlla day.
Day am ñu mu jëflanteel ci mbaaxam ak ngëneelam, ñi daldi mucc te jariñu, am ñu mu jëflanteel ci ak maandoom, ñooña daldi loru alku. Loolu lépp nag ci coobareem rek lay jëfee. Moo tax ñu koy ñaan muy jëflanteeg nun ci yërmandeem ak ngëneelam te bañ a jëflanteeg nun ci ak maandu teem. Arrahim nee na mooy ki nga xam ne foofee ci àllaaxira ku fa mucc ci mbugal moo la musal ca mbugal ma, ku ci daanu ci mbugal it ak maandoo ma tax nga daanu ca mbugal ga. Malik yawmi diin moo ci topp, buurub bis penc. Am na ñuy jàng maliki yawmi diini, aji moom bisu pay ba muy bis penc. Wa yawmu diin, yawmu diin yawmul jasaay mooy bisu pay ba. Waxoo moom Yàlla maalikuhu mooy aji moomam. Yu xaamilu dana jëflanteeg alxibaada jaam ñi fii ci moom bil adli ci maandu wa rahmati ak yërmande. Fa man yaa amal ku jëf misqaala darratin lu toll ni aw sangaleeñ xayran ci aw yiw yaraxoo mu gis ko. Wa man yaa amal ku jëf misqaala darratin lu toll ni aw sangaleeñ charan ci ay yaraxoo mu gis ko. Wala maakaana ba nekkee daalikal yawmu boobee bis laa yen faxu du jariñ fii ci moom ilal xibaadatu ndare jaamu Yàlla bil xamali ca jëf ja assaalih ji aji yiw lillaahi ngir Yàlla waxdahu moom rek bila kufrin ci lu ak weddi wala shirkin du caagiyoon ak bokkaale. Talaba sàkku na min fu ci moom xuloosal xubudiyati sellu jaamu ga wa allamahu te mu xamal ko iyaaka yow rek naabudu la nuy jaamu waxdaka yow rek kat laamaxa xayrika du caagiyoon ànd ak kul yow minal muddaina ci way woote ña lil uluhiyati ñeel ak nguur kan nafsi ni ki bakkan wa dunya ak àdduna wa seytaane ak seytaane wal hawa ak bànneex. Wala maakaanat ba nekkee it haadihi lxibaadatu gile jaamu alxaalisatu ga aji sell la ñeel Yàlla taxalaa kawe na bi haadihil kayfiyati ci wile melo laa tum kinu du jàppandi li ahadin ñeel kenn illaa liman dara ñeel ka nga xam ne ahaanahu dimbali na ko alayha ci moom taxalaa kawe na moom Yàlla. Xaala wax na moom Yàlla ne wa iyaaka te yow rekk kat nastahiinu la ni sàkkoo dimbandikoo. Bu agsee ci malik yawmi diin, yawmi diin nee na mooy bisu pay ba. Yàlla nag moo moom bis yépp, waaye bis boobee moom da cay gën a fés, ndax fii ci àdduna moom rek moo fi buur, waaye am na ci saahir ñu bàyyi ñu mel ne dañuy soppandiku nguur fii ci àdduna. Ci bis booba nag moom menn moom rek mooy soppandiku, moo tax foofa la nguuram di gën a fese. Mu ne nag foofee ci àllaaxira la Yàlla jëflanteeg jaamam ñi, ñenn ñi mu baaxi leen ngëneel ak yërmande, ñenn ña mu jëflanteeg ñoom cig maandu rek ñu daldi alku. Di tax ñu ne yow mu diini bisub fay la, mooy lu waay defoon lum tuuti tuuti ba toll ni aw sangleeñ, bu dee aw yiw daañu ko seet fay ko ko, bu dee safaan ba it daañu ko seet fay ko ko. Ndegam nag bis boobu di bis penc, jëf ju sell ngir Yàllay kese moo fay am njariñ. Moo tax Yàlla xamal jaam bi ne ko iyyaaka na'budu, neel yow Yàlla yow képp la ñuy jaamu, dunu jaamu keneen, duñ la boole keneen di jaamu. Niki ñeenti ñi nga xam ne dañuy nooni nit te ku ci ne bëgg a soppiku Yàlla ju ñuy jaamu, te mooy bakkan ak bànneex ak seytaan ak àdduna, nun day dunu ci jaamu kenn ci ñoom, yow rek la ñuy jaamu, bañ laa boole keneen mbaa leneen. Loolu Yàlla Xamal jullit bi bëgg mu xam ko te defe noonu. Mu ne it bi nga xamee ne jaamu Yàlla gu selle noonu kat ni doomi aadama ñàkk pexe ak kàttan mënu ko lu may Yàllaa ko ciy dimbale, moo tax Yàlla xamal jaam bi ne ko neel wa iyyaka nasta'iinu, Yàlla ci yow rek la ñuy sàkku nga dimbali nu. Wa ma mabna haadihi alxaalati, lan mooy tëggukaayu mi la mbir allati mi nga xam ne yam bax yi dana yell ay yootanaa bu dee fi sonne, bu dee fi yittewoo bihaa ci moom, wa yutlaba te dee fi sàkku xalehaa ci moom alxaw nu ndimbal la alaa yëgal waxiya moom alxidaayatu mooy gindiku ga. Wala maakaana ba nekkee haasa lii maxallal ijaabati di bérébu wuyu ñaan li koy ni ngir nekkam nga izhaaran di ak feeñal lil faqri ñeel ñàkk wat darari ak lor. Waxad xaala te waxal na moom Yàlla ne am man wala ka nga xam ne yujiibu dana wuyu al mudtarra kañu loruloo isa daxaahu ndéem woona ko, ak ba mu ne inna mas sadaqaatu naka asaka ya muy sarax ya war lil fuqaraa yi ñeel na way ñàkk ña. As sadaqaat foofa moom ay asaka la ci jublu ca fa mu nekk, waaye daa bëgg wax rek ne saraxe muy su war ak su warut suñu coobarewu yépp rek ñu néew doole bokk nañ ci ñi ko gën a yelloo. Sa ala ñaan na moom jaam bi daldi ne ihdina Yàlla na nga nu gindi as-siraata yoon wa al-mustaqima way aji jub. Wa mas siraatu lan mooy yoon wa al-mustaqimu way aji jub, siraatal lazina mooy yoonu gaaya nga xam ne an'amta xéewle nga alayhim ci ñoom, bi kawnihim ci seenu nekk tazawwadoo di yóbbuloo bi haadihi ni'ami ci yile xéewal al mubaaxaati ya di ndaganal lahum ñeel leen ilal waajibi jëm ci aji war wal mandoobi ak lañu sopp xataa wasaloo ba ñu àgg ilal jannati jëm àjjana allati ja nga xam ne waxida digeef na ko almuttaqoona way ragal ña Yàlla. Xayril maxduubi ñu dul ñañu mere alayhim ci ñoom wala daalliina du caageenu it way sànku ña bi kawnihim seenu nekk tazawwadoo di yóbbuloo bihaa ci xéewal yooyu lil xaraami jëm ci aji araam wal makruuhi ak lu ñu sib. Walam yaarifoo te xamuñu ne annaha naka xéewal yooyu fadlun ngëneel la minallahi lu tukkee ci Yàlla wa rahmatun ak yërmande, ba li fi nekk jaxiloo réere nañu bi xaqiqati ma ci dëgg-dëgg la nga xam ne hum ñoom alayhi nekk nañ ca, wa dalloo te ñu réer, wa maakaanoo te nekkuñu muhtadiina di way gindiku. Dañuy firee ne almaxduubu alayhim ñañu mere moo di alyahuudu li annahum arafu alxaq wa jahaduuhu. Yahud yi nga xam ne dañoo xam dëgg ba noppi nanguwuñ caa aw, ñooñu mooy ñi Yàlla mere. Wala daalliina jooju nag muy du caageenu way réer ña way sànku ña, dañu wax ni mooy an nasaara nasaraan yi, ndax ñoom bëgg nañ lu baax nangoo sonn waaye dañoo sànku ñàkk aw ca yoon wa. Mu ne nag ndegam gindiku moom mooy cosaanal wépp yiw, boo xasee gindiku rek tegu nga ca yoon wa te dara jombatu la, lépp lu Yàlla tawfiixala rek mën nga ca àgg. Moo tax nag ndegam foofu jaam bi taxaw day waxtu nangu ñaan, ndax Yàlla moo ne ku loru boo ma wooyee ma wuyu la, te sarax moom ku loru bu yalwaanee ñu war koo sarax. Moo tax Yàlla daldi yankiwal jaam bi foofu ne ko ñaanal nag ma gindi la Teg la ci yoon wa nga xam ne moo jub xocc balay àggale ci sama ngërëm. Yoon woowu nag mooy yoonu ña nga xam ne man Yàlla maa leen baaxe, moo xam nag day ña kawe kawe di yonante di wàcc ba ci suuf ci gaa yu baax yi. Te ñaan nag mu musal la ci yoonu ñañu mere, te mooy ña nga xam dañoo xam dëgg ba noppi nanguwuñ caa aw. Ñaan it mu musal la ci yoonu ñëréer sànku nga xam ne daañu góorgóorlu waaye dañoo jàdd yoon wa. Sëñ bi ne lii la Yàlla yanki wala jaam bi mu wax ko bu tàmbalee ihdina siraatal mustaqim ba fatiha jeex. Siraatal lazina an'amta alayhim, biñ ko dee firi dañuy wax ne mooy minan nabiina wa siddiqina wa shuhadaayi wa saalihin. Sëñ bi ne ndaxam ñooñoo sax, waaye da ngay wax ne képp koo xam ne la ko Yàlla xéewale mooy lu dagan, taxaw na ca nam ca war a taxawee ci jeexal ko ci def waajib ak mën dóob, mooy sax rek ci la Yàlla bëgg, lépp lu ko Yàlla xéewale rek mu jëmale ko ci lu koy may ngërëmul Yàlla. Ku mel noonu rek dal nay dugg ci siraatul lazina an'amta alayhim, dal nay bokk ca ñooña. Mu ne it ñañu mere ndax xam dëgg bañ koo topp ak ñu réer nangu nañoo sonn waaye awuñ ca yoon wa, ne da nga ciy boole ci gàttal képp koo xam ne rek la ko Yàlla xéewale ci lu lew santiwu ko Yàlla, sàkku ci ngërëmam, xanaa rek sax ci yàq ko ci lu Yàlla araamal ak lu Yàlla sib. Képp kuy doxe wow doxin rek dal nay bokk ci ñañu mere, dal nay bokk ci ña sànku. Kon li tàmbalee ihdina siraatal mustaqim ba fatiha ji jeex ak ñaan la, mooy sunu boroom Yàlla nga nu teg ci yoon wu jub wa xocc way taxa agsi ci yow te ànd ak ngërëm. Sëñ bi ne mooy yoonu gaa ya nga xam ne lu leen Yàlla xéewale te muy lu dagan, dañoo taxaw temm ci sant ci Yàlla, lépp lu ñu am rek ci xéewal rafetale ko, def waajib ak man dóob, sax ca noona ba seeni tànk taxaw ci àjjana. Musul nag ci yoonu gaaye nga xam ne boo leen xéewalee sa xéewal ñu wëlbatiku mayo ko Yàlla, di ca def lu araam, di ca def lu ñu sib, du ñu xam ne ngëneel la yërmande loo leen defal ñu war caa sant wut ci ngërëm, xanaa rek di ca moye ka fo. Musul nu ci yoonu ñamel noonu. Foofu la sëriñ bi firee alfatiha ki koy jàng. Wa qaala aydan inna naasa naka nit ñi xismaani ñaari xaaj lañu, albarru aji baax wal faajiru ak aji saay-saay. Wa amal barru ndaal aji baax ja, fa in qadarta dem àttan nga xalaa an tafxala ci nga def misla fi alihi kem jëfam, kon baax na. Wa illaa bu fekkee mënoo ko, fattabihu nanga ko topp, man na it fat baaxu nanga ko topp, li yu'tiyaka ngir mu jox la bi fadlihi ci ngëneelam, mbaa nga ne min fadlihi ci ngëneelam la. Wal faajiru aji saay-saay ja, in ra'aytahu ndéem gis nga ko, fansur xoolal ilayhi jëm ci moom, wansur te nga seet fii nafsika ci sa bopp. Wa in ra'ayta boo gisee fii nafsika ci sa bopp xayban sikk misla xaybihi kem sikkam sa, fatub tuubal min daalikal xaybi ci soosee sikk, tawbatan tuub na sooxan guddi ab sellaa kon. Wa qaala allahu taala wa fi anfusikum ak ci seen bopp, afala tubsiroona ndax du ngeen gis bu baax a baax, ndax du ngeen seetlu bu baax a baax. Wa in lam tara ndéem gisoo daalikal xayba Joojee sikk fii ka ci yow, fa firra kon dawal minhu ci aji saay-saay joojee, wala taqrabhu te bul ko jege, tan ju kon nga mucc minhu ci moom, wayen ju te kon mu mucc min ko ci yow. Wasalaam. Sëñ bi nee na woon nit ñi ñaari xaaj lañu, am na ku baax, am na ku bon. Ku baax moom nee na soo mënee def la muy def ba baaxee ne moom, kon loola def ko, su fekkee mënoo ko nag toppal ci moom ndax nga am ci baaxam nga. Ki saay-saay nag moom mooy ki bon, boo ko gisee da ngay seet bu baax ba xam la ko taxa bon, nga xool ba xam loolee ko taxa bon ndax yow am na ci yow wala amul ci yow. Soo gisee ne loolee am na ci yow nga daal di gaaw tuub, tuub gu sell sell. Su fekkee ne nag loola amul ci yow nga sant Yàlla nag te daw ku bon kookee lu yàgg-yàgg, bul ko jege ba mu la jege, ndax boo ko jegee mbaa mu jege la rek mu dal lay wàll. Wa qaala aydan li kullin ñeel na kenn ku ne minal qalbi ci xol wal lisaani ak làmmiñ wa baqiyatil jawaarihi ak ya des ca cër ya, watanun ab dëkkuwaay wa qootun akub dund. Fa watanul qalbi dëkkuwaayu xol ak tawxiidu mooy wéetal Yàlla, wa qootuhu te dundam ba niyatul xayri mooy yéene aw yiw, maxal xawaatiri ànd ak xalaat ya al mardiyati ya di ñu gërëm. Wa watanul lisaani dëkkuwaayu làmmiñ ak dikru mooy tudd Yàlla, wa qootuhu te ab dundam xawlul xayri moo di wax aw yiw. Wa watanu baqiyatil jawaarihi dëkkub ya des ca cër ya alwaajibu mooy taqoo aji war wal mandoobu ak lañu sopp. Wa qootuha te seenub dund almubaaxu mooy lañu daganal, almutawassalu la di luñ jotlikoo bi ci moom ilayhima jëm ci ñoom ñaar muy waajib ak mandoob. Sëñ bi ne xol ak làmmiñ da nga leen di ber kenn ku ci ne taxaw fee, boo leen génnee ba noppi nag yi des ci cër yi moom itam nga taxawal leen fee ba noppi nag ne ku ne ci yooyu am nga foo war a dëkk, am nga loo war di dundee. Bu dee xol bi fa war a dëkk mooy wéetal Yàlla, la war a dunde mooy yéene lu baax ak a xalaat xalaat yu baax. Làmmiñ fa mu war a dëkk mooy tudd Yàlla, ab dundam ba mu war a dunde mooy taqoo wax lu baax. Yi des ci cër yi nag fañ war a dëkk mooy sax ci ndigal, mooy def waajib ak mandóob la Yàlla digle sañees koo bañ ak la mu sopp waralu ko, waaye ku ko def mu gërëm la. Yi des ci cër yi moom foofu lañu war a dëkk. Seen dund nag mooy di jëfandikoo loo xam ne lu lew la ngir mën a def la Yàlla bëgg, mooy fexe ba am lu lew te di ko jëfandikoo ci lu Yàlla gërëm, mooy di ko dimbandikoo ci def li Yàlla santaane te moytoo am lu lew ba noppi nag yàq ko ci lu ñu araamal mbaa lu ñu sipp. Wa qaala aydan mahma taraaka saa yoo xam ne gaar na la xajjisun lot xan fi Ali shay'in walis def dara mimma ci la nga xam ne umirta digaleef na la bihi ci moom, aw dafxi shay'in wala jiñ dara takrahu loolu danga koo sib mimma ci la nga xam ne nuhita tereef na la an walis ko, fastain na nga dimbandikoo alayhima ci ñoom ñaar bit tawbati ca tuub ga an nasooxi ga di ab sellaa kon. Yaa qawmi yéen sama nit istaxfiroo na ngeen sàkkoo jéggalu rabbakum seen boroom suma tuuboo topp ngeen tuub ilayhi jëm ci moom.
Yursil kon mu boyal asama asamaan si midraaran mbir muy ab yolaa kon cib taw xaleykum ci yéen. Waaye sitkum te kon mu dolli leen quwwatan doole ilaa quwwatikum jëm ci seen doole jawoon. Amarakum digal na leen rabbukum seen boroom bil ibaadaati ci xeeti jaamu Yàlla yi li yu matti akum ngir mu xéewala leen fil axirati ci alaxira bil aadaati ca aada ya. Aada yi mooy lekk ak naan ak bànneexi yaram yi ci des niki bànneexu sëy. Laa takoonoona du ngeen nekk min rijaalillahi di bokk ci góori Yàlla yi illaa baxda an takkoona ndare gannaaw bu nekkee xalaawatul ibaadaati neexitu.